Di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa, suñu baay, suñu wëllëre, di baay Ablaye Cissé, di ci teg al imaamul akbar Modou Cissé, di teg xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir Tahir, di ci teg bépp délégation boo xam ne ànd nañ ak moom. Waaye ñu ngi jottali nuyoo suñu xalifa ak mbooloo mi mu àndal, muy Cheikh Ibrahima Faat Sow, di xalifa maam Serigne Xoja tey moo ànd ak ay rakam ak i dëkkandoom ngir wàcc ci bés bi nga xam ne dara jale nañ ko suñu baay Serigne Xoja. Di wax am na alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna li nahtadi lawla hadana Allah. Munuñu ñàkk sant Yàlla ci loolu, ndax mbir bu fekkee dafa taxaw ñu jagleel la ko, desalatuñ la dara, te wëllëree mag ñi démb ñi fi nekk ñu ngi koy feddali. Ñu ngi ñaan Yàlla su fekkee ne ñun lañ ko nar a utule, yal nañu Yàlla may kattan buñ ko mën a utile ba continuer ko yaa rabbi. Di wax ne kaddu yi du mën a gudd, cant ak ngërëm daal am nañ ko waa kër Serigne Xoja mi nga xam ne moom lañ dara jëlee bés bi. Di ci sant Yàlla bu baax, di beesal suñu cofeel, di beesal suñu kóllëre ci sëriñ bi nga xam ne moom moo teew. Ñun ay ndaw lañ, waaye am na loo xam ne fekk nañu fi. Cheikh Alaaji Muntaxa Ndaw radiyallahu anhu dam ñu daan fekk ci ron mangu gii. Man mii di wax ak yéen, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la, waaye sikkaru Seydi Alaaji Omar Ndaw laa njëkk a mën sama àddina. Li ko waral mooy géewam lañ fi daan fekk, ñu ciy dund ba tey, mosuñ koo fàtte te duñ ko mos a fàtte ci bi ilaa yawmi diin. Ñu ngi beesal daal suñu cofeel ak suñu kóllëre, di wax ne suñu xalifa teew na fi ak délégation am ci mbooloo mi, di leen wax ne am nañ mbégte ak contentement bu baax. Li nga xam nag moom lañ dajale woon pour ziyaara ko bés bi, fas yéene teg ko ci loxol suñu baay Alaaji Abdoulaye Cissé, mu tegal ñu ko ci loxo président daayira bi nga xam ne nii moom moo fi nekk. Yaakaar naa tellu woon na ci 23,000. Jotoon nañ ko dajale, boole ko ak xeeb lool. Liñ ciy sàkku daal mooy sëriñ bi ngeen ñaanal luñ Yàlla. At bu jot fas nañ yéene teraanga wanteeg yéen, ndax nit bu la jot jox saxalee teraanga, teraanga jooju warta dakk. Xoolatuñu bés bu ñu tuddee wala bés bu ñu tëddeewul. Gisoon nañ ne mag ñi jàppante woon nañ, boole woon nañu, waaye tey jii la gën a feddali kóllëre gi ne boole woon nañu, ndax suñ diggante suñu baay ak baay Ablaay mii am na luñ ci xam. Te bam demee ñun ñàkkuñu, ñoom ñoo ñàkk. Ñun ñàkkuñu wayjur, ñoom ñoo ñàkk. Ndax biñ fi nekk ak moom lépp ak lépp dañ ko doon waxtaanee. Ñun fas nañ ñeneen lépp loo xam ne tey lañ war nañ ko war a waxtaan, am nañ suñu wayjur buñ ko mën a waxtaanee, muy baay Ablaay, muy baay Malick, muy baay Abdou mi toog ak kilifa yi kër dëkk bi nga xam ne ñoo fi nekk. Ci gàttal daal loolu lañ waxoon ne dinañ ko fi jettali, waaye jiital tamit ngërëm ak cant ak mbégte lool di ko seedal waa dëkk bi yëpp. Wasalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, di jiital nuyoo imaamu dëkk bi ak borom dëkk. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare góor ak jigéen, mag ak ndaw ñëpp. Ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Abdoulaye, ñu lay nuyu bu baax Cissé, di la siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, Yàlla yàggal fi lool ak mboolem ku nekk ci tànt bi. Gannaaw bu loolu jàllee, ñëw nañ fii kër Jéeri ànd ak sëñ bi, Mu Cheikh Mahamadou Bachir Ibnu Cheikh Mahamadou Tahir Ndaw. Bi mu jógee nag, ànd na ak mbokkam mi ñëw ci mawlid Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii ci kër Jéeri. Lu jiitu loolu, def na ko ci ay gox yu wuute wuute. Bi si njëkk def na ko Chine la 7, def na fa conférence, ma fa bàyyi ko daal di def Sénat la 15, ba fa bàyyi ko daal di dem Fass barki démb rek le 18, tey le 22 mu daal di def fii ci kër Jéeri. Kon sëñ bi, loolu loo xam na solo de. Yaa ngi liggéeyal sa maam bu baax a baax, yaa ngi ci waar wi te waar wi boyut. Yàlla dimbali la ci, sàmm la ci, wutu la ci, aar la ci, ba li nga bëgg a taxawee yëpp nga taxawee ko sa kër maam Sidi Bachir Ibnu Tahir. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi ci yoon wi de. Gàmm yi ngay def ci dëkk yi baax na lool, xam na njëriñ lool, ndax la nga fay wax mooy xaala Allah, xaala Rasulullah, xaala Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndaw. Te defe naa ne loolu amul lu ko gën a ëpp solo. Kon sëñ Bachir, liggéey bii nga téye am na solo lool, rëy na lool. Ñu ne ñaan nawet tong ba nga mën a taxawee lépp, ndax dëkk yi ngay def ci gàmmu dafa jàngale si téere maam bi, dafa jàngale Yàlla, da leen wax Yàlla ak Rasulullah. Loolu am solo la, ndax àdduna kat fàttalante rek moo fi nekk, waaye alquran yàgg nañ koy tafsir ci at yu bëri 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 bëri, te at mu jot rek ñu koy tafsir, at mu jot ñu koy jàngale. Waaye loolu yëpp boo gisee ñu koy def ngir fàttalante kese moo tax ñu koy def. Kon fàttalante lu am solo la. Kon gàmm yi ngay def si dëkk yu uuti yi, sëriñ bi, loolu am na solo de. Yaa ngi ci liggéey bu rëy rëy rëy, rafet na loolu sa taxawaay. Yaa ngi sagal sa kër maam, yaa ngi koy dooleel, yaa ngi koy yëkkati. Sëriñ bi, nga yëg ne àdduna bi yëpp gis na ci taxawaay Sidi Bachir. Taxawaay rafet na lool, rafet noonu lañ ko de. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi ci siraatal mustaqim, te lii neex na Sidi El Hadji Omar Ndaw, neex na Yàlla, neex na Rasulullah, neex na sa baay Sidi Tahir moo xam ne moo nekk sa barsax. Yàlla Yàlla yokk leeram. Sëñ bi nag ba muy ñëw, ànd na ak mbokkam yi. Ki ne ci bopp bi moom mooy suñu borom bàjjan Nooru Dem. Sëñ bi ànd na ak moom, ngi nee toog. Soxna Fandaw tim fekk nañ ko fi, mu Sidi Mansour di suma turandoor. Moom miin na dëkk bi, miin na taalib yi tamit. Muy soxna soo xam ne ku am yitte la, fu ne rek fu taalibam naa maamam nekk rek mu ngi fay dem, dafa xeñtu di la mesloo ak yow, di la wax lu baax, da la ko digal, da la tere loo xam ne tamit safaan la. Moom soxna Fandaw loolu rek la fi nekkee. Ni ku baax la, jigéen ju baax la, jigéen ju yiw la. Soxna Fandaw, ñu ngi laa nuyu baax di la siyaare. Di siyaare ba tey soxna Asiyatu moom Sidi Bachir, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. Moom tamit yaa naa kër gay daaxu la, fa la nekk, fa la jóge ko. Soxna Asi, at mu jot dañ fi fekkante moom fii. Moom tamit soxna su baax la, mu nekk ku yaatu, ku laa biir, ku bëgg a maslaa. Fu mu dajee càmmoñam dañ la nuyu, maslaa na yow, safaan dëgg safaan dëgg yow, wane ne yow mbokk nga. Foo dajee Asi xar-xaram bi da ngay gis mu booy tali ñaret. Soxna Asiyatu ku baax la, ñu lay nuyu bu baax di la siyaare. Ndax ndaa ki si tegu mooy man mii di wax ya mooy Mansour Ibnu Sidi Mountakha ak Moussa Ibnu Khalifa Alaaji Maodo Bachir, Ibnu Khalifa Alaaji Maodo Mountakha, moom tamit ànd na ak sëñ bi, ak Maodo Taha Ibnu Khalifa Alaaji Maodo Bachir, moom tamit ànd na ak sëñ bi, ak Nooru Ndaw Ibnu Khalifa Alaaji Maodo Bachir ñëw na ba tey ànd ak sëñ bi, ak ki nga xamante ne moo di Mamadou Lamine Ibnu Khalifa Alaaji Maodo Bachir, mu ngi nii toog sama wet, ak Mansour Ibnu Cheikh Maodo Mourtada, moom tamit ànd na ak sëñ bi, mu ngi nii toog, ak Abibu Ndiaye muy turandooru Bay Abibu di jëwriñu Cheikh Mamadou Habib, ba tey mu ngi nee toog ànd ak sëñ bi, ak ki nga xamante ne moo di Cheikh Mamadou Bachir, muy suñ doomu ndey di doomu ba Babacar Dieng mu ngi nii toog ba tey ànd ak sëñ bi. Kon daal Daaru Salaam kenn desut fa, kër gu ne rek ci kër Seydi El Hadji Omar, ci njabootu Seydi El Hadji Omar, kenn bàyyi ko dafa ñëw ànd ak Cheikh Mamadou Bachir. Loolu nag day gën a taaral bis bi rek, loolu moom day gën a rafetal bis bi rek. Defe naa yàgg naa ñooñu ñoo ànd ak sëñ bi ñëw, ñu ñëw gunge ko ci liggéey bi nga xam ne moom la nekk, muy liggéey boo xam ne bu am solo la. Depuis le 7 ba léegi mu ngi koy def ci biir réew mi, macha Allah, muy liggéey boo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko, taxawaay bi dëgër na lool, macha Allah. Sëñ bi, Yàlla Yàlla yokk fan, yokk wér gi. Yàgg naa bu mu juumul ñooy la sëñ bi àndat, incha Allah. Defe naa loolu la de, ñooy ñoo la àndat. Waa kay, léegi nag Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao, bi may terminer, dafa am ñaari bayit yoo xam ne faw ma barkelu ci. Cheikh Seydi El Hadji Omar dafa wax ne: waqhar lana kullu ma yakunu yamnauna an taatil xaq. Yow Yàlla, nang ma téyel lépp loo xam ne dana ma tere ma topp la, ma jaamu la. Yow Yàlla, téyel ma loolu. Loolu mën na ñaan de. Seytaane moo fees dell ci kaw nit ñi, seytaane moo sonal nit ñi, moo lakkal nit ñi wit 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 wit, te pexeem jafe. Waaye Seydi El Hadji Omar Ndao ñaan na ko ci téere bi ba seytaane moom mucc na ci. Waqhar lana kullu ma yakunu yamnauna an taati haq. Lépp loo xam ne dana ma tere topp Jabbaar subhaanahu wa taala, yow Yàlla, loolu téyel ma ko, tënkal ma ko, jatangal ma ko, sànnil ma ko ca àll ba, ba ma lay topp, di la jaamu heure bu ne, di nekk seen ndigle, bay say tere. Loolu loo am importance la. Te waxoon ne téere bi ne ñaan ma ci lu ma xemam, lu ñu defar rek laa ci ñaan. Yow ak it lépp lu ci El Hadji Omar wax rek résumé la, Yàlla may na ko. Amul lenn loo xam ne su ñëwoon ñaan na ko ci mu xemam ko, déedéet. Loolu koy Yàlla defal na ko ko ba yàgg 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 yàgg. Mu dellu waqaana: waqhar lana kulla ma yakunu yasqaluna an amri diinak. Lépp loo xam ne dana ma notalal ma, lépp loo xam ne dana soxla, danañu soxlaal ci soxla jamono ba si mbirum diine ji ñu sàggane ko ba duñ ko defee ni nga bëggee. Yow Yàlla, notal ñu loolu, téel ñu ko, jatale ñu ko, tënkal ñu ko ba loolu bu mu dox suñu diggante ak yow. Diine ji daal, lépp loo ci digle, lépp loo ci tere, loo ci digle ñu ne ci, loo ci tere ñu bokk cey ndoku ndaa. Kooku ñun amuñ fayam de. Loolu mën naa si jël benn témoignage. Xalifa Mouhamadul Bachir, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Mboolem njabootu Alaaji Omar gi, Yàlla na fi Yàlla yàggal. Yàlla am jàmm ci barki Seydi El Hadji Omar baayam. Sëriñ bi, waxtu julli juróom bu jot, sëñ bi dana bay ko këram, dugg ci otoom, daal di dem julli ji ca mbooloo. Waxuma ne loolu xamut ci Sénégal de, ndax dama fépp, waaye jafe na de. Xalifa boo xam ne moo ne ca bopp kër ga, waxtu julli juróom bu jot mu dem jotee ko ci, mu dem joxe ko ci waxtu ci jumaa ja. Loolu waxuma ne amut, ndax wër ma fépp, waaye man gisu ko ma ko, wala ku ko gis tamit na wax. Waxuma ne amut de, waaye dama ne man de gisu ko ma ko. Loolu de wax ju leer la moo yaakaar naa. Loolu li koy firndeel, ndax oto boo xam ne ay millions lay jar, nga teg ko sa kër ngir lan? Ngir dem joxe farata Yàlla. Loolu yomb de. Bu doon sama saar gi de, xam oto bu baaxee noonu, yàgg naa maa ngi jaay dugg fiti sama grand boobu da ci puugaru rek, waaye sëñ bi dayoo dara, oto bi jaamu Yàlla rek la koy dayee.
Dakunda cey. Loolu nag sëñ Omar moo ko ñaan. Sëriñ bi am na deuxième personnalité bu mos a ñëw Daaru Salaam. Ñaari waxtu yi benn la ci, benn muy takkusaan wala muy timis, dama jàpp benn la, dama jàpp ban la ci, damay bañ a juum, waaye ñaari daal benn la ci. Bi mu ñëwee, loolu duma ko fàtte, moo kooku yëre bu weex tàll soloon, moom deuxième personnalité boobu. Te teewut sëñ bi waxtu julli boobu dafa tombé mu ñëw waxtu julli. Ba mu toll, ba mu ñëwee ci waxtu julli boobu, sëñ bi dafa jokk ñokket dem ci jumaa ja. Kooku keroog ci biir jumaa ja la jullee. Li Alaaji Omar wax naan: waqhar lanaa kullu maa yakunu yasqalunaa an amri diinak. Foofu lay waxee, ndax nit mën na laa ñëw seet si la, yore daraja, mu du buur wala leneen, loolu dem ba faat la nga bañ a dem ci jumaa ji. Waaye sëñ bi de amul kenn koo xam ne da nga ñëw Daaru Salaam waxtu julli juróom jot, kalaa nga dem xam ne moom du mu julli ji, waaye sëñ bi moom day julli ji moom. Bu la neexee na nga toog xaar, boo àndoon moom nga toog xaar, waaye sëñ bi moom si jumaa ji lay julli jee. Kon ñaan googu de, macha Allah, moo fees dell si njabootu ci Alaaji Omar Ndaw. Jaamu Yàlla lañ xam, topp Yàlla, topp Rasulullah, topp sunam ci, loolu lañ xam, xamul leneen lu mel loolu. Njabootu Alaaji Omar Ndaw yëpp loolu lañ xam, ñun tamit ci loolu la ñu nàmpatal. Te loolu rek moo fi nekk, àdduna bi amul leneen lu fi nekk lu mel topp Yàlla, topp Rasulullah, topp ni ñu baax ñi. Loolu rek moo fi nekk. Ndax bay jéeri mii, jamono ji may waree wala hôpital di dem Daaru Salaam, abi soxam di bay ji, tey bu ko dekkaloon mu ñëw fii, dana xam ne topp nit Yàlla am na solo, dana xam ne topp wulu laay am na solo, dara gënu ko. Ndax tànt bi mel nii ñu tànn ko ci dëkkam bii, fa mu tëdd àllaaxira neex na ko lool de, neex na bay jéeri de. Waaye de sëñ Omar ku ko liggéeyal Yàlla fay la. Loolu bokk na ci awliyaa, ku ko liggéeyal Yàlla fay la. Te bu la fayee rek, bu la Yàlla fayee rek nga rus. Waaw. Abi soo xam daan na wax ne bu leen fi yebal seen surga yi, da leen fi ñëw di ma liggéeyal, ndax man ku ma liggéeyal da nga barke, sa njaboot dana barke, te boo dee da nga texe. Kon bu leen yebal surga yi, ndax bi ngeen yebal seen surga yi, yiw bu fi nekk ñoom ñu ko jël yóbbu ko. Mag ñu bëri daan la ko tere. Yaa ngi dégg? Kon loolu lu am solo la. Kon bay jéeri liggéey bu mu doon liggéey, heure bu ne rek day gën a feeñ ci dëkk bi. Dëkk bi fi mu toll nii, macha Allah, dara manqué ci. Am na courant, am na lépp. Jumaa jaa ngi nii, Yàlla xegg ak jàmm. Macha Allah. Kon nag yéen taalibe Alaaji Omar Ndaw yi, ni ngeen gën a moyu, téye ngeen, waaye gën leen a téye, gën leen a fonk sëñ bi. Sëriñ bi kat amuñ fayam, ndax koo xam ne tey boo ko ñaqalee mu dox sa diggante Yàlla ak Rasulullah, bu ëllëgee nga texe, texel sa mbokk yi, kooku amoo fayam. Kooku boloon, kooku amoo fayam de. Kooku boo ko liggéey liggéey ba dog, kooku amoo fayam. Sëñ Basiru nag, Kéemaan mii sama xarit la, sama doomu ndey la, sama mbokk la, ci ñaari yaay baay yëpp sama mbokk la. Dafa am benn jour ma ñëw nuyu Bay Taaye, Yàlla Yàlla yokk leeram. Dafa am xew boo xam ne dama ko doon yëglee sama mag. Bi ma ñëwee ma am ku ma ko doon wax, te kooku dafa nekkoon ci pegg Bay Taaye. Man boobu fekk na sama mag sa jiitu na ci Bay Taaye wax ko ba pare, waaye man maa doon yëglee ba gis benn waa ju ma ko war a yëgal, koo xam ne dafa nekkoon ci wetam. Ma ko yëgal xew li, ba ma yëgalee xew ba pare, kooku daa am na nu mu waxee. Bay Taaye ne ko: kii xam naa ko di, kii fu mu ko gis-gis Basiru, bu fekkee maa ko sosal Bay Taaye, Yàlla mu àgg Daaru Salaam. Mu ne ko kii bu mu ko gis, saa yu mu ko gis-gis Basiru. Bay Taaye daan na ba ma nekkee Dakar, ba bàyyi Dakar, ba nga xamante ne dematuma Dakar, nga xam ne xat xat lay dem Dakar, su ma ko joxaan loxo mu ne ma ana Basiru. Loolu tegtal na la Basiru sama xarit la, tegtal na la Basiru dama ko jege. Li ma lay wax ni boo amul Yàlla mu àgg Daaru Salaam. Su ma joxaan loxo, bu ma ko nuyu, bu ne ma ndaw rek naan ana Basiru, mbaa parce que day foog ne man Dakar laa bàyyee ko léeg-léeg, te fekk sax man boobu sax maa ngi ci dëkk bi, demuma Dakar. Kon loolu seede la ci ne sama nit la, sama xarit la. Bëri na lu may door fii yëpp, yi ci ëpp yëpp, man ak moom ñoo koy àndandoo di ko def, te boobu léegi dara yàqu. Mu nekk mag joo xam ne ku baax la, ku lewet la, ku am njëriñ la, moom Sidi Bachir mi.
Sag la ci kër Alaaji Omar Ndaw. Ñu lay ñaanal Ndaw, Yàlla Yàlla yokk fan, yokk wér gi, matal muraad bi ci barke Alxuraan, barke Seydi Alaaji Omar Ndaw. Yéen waa daara bi, li ngeen def ni lu baax na de. Kenn ngeen tant Rasulullahi wa kullu man jadda lil mawludi yaxsimu fofoo soo bi na bin xayri mun katib. Tant Rasulullahi, rey say gàtt, say ganaar, joxe ay boisson nit ñi naan, loolu kese ku ko def ñu ne lu si fay ñu ne texe. Si ñu texe jar na wut de. 7 mètre par gaal kuñ ko takk dugal ci benn pax mu xóot gas suul la romb la fa wëy. Kon texe jar na wut de. Bay jiiri nag loolu wut ba Yàlla may na ko ko, te ku bokk ci bay jiiri da nga texe. Alaaji Omar moom ku ko liggéeyal bokk ci moom da nga texe. Bay jiiri ku ci bokk xalaa kulli xaal la budda. Yàlla na la yomb ci barke Alaaji Omar Ndaw. Lii kat am na solo. Waaw, waxkat moom léeg-léeg ñu mosal ko dara, dara ñëw ci la base ngoog. Kon bay jiiri képp koo xam ne takk na ci moom da nga texe àdduna, da nga texe àllaaxira. Ndax suñ bàyyi Cheikh Mamadou Mountakha Ndaw lu ne waa kër jiiri defal nañ ko ko. Sidi Bachir lu ne waa kër jiiri defal nañ ko ko. Sidi Habib, Sidi Tahir, lu ne defal nañ ko ko. Waaye Ablaye bi saa yu ma ko xoolee su ma ko ne jàkk ñëw ci néegam rek sama xel mi daj Bay Tahir. Nii la ren gisee ñuy ñëw ci kër Bay Tahir ci wàllum boobu fas yi ci biir kër gi la nekk, suq mi yëpp ñu rango roy di ko génnee. Loolu du ma ko fàtte mukk, lu ne defal ngeen ko ko. Kon tey bi ngeen jëlee gàmm gi jox ko, dénk ko baay, dénk ko doomam Cheikh Mamadou Bachir mii. Waaw waay waay, mota ngeen ko la de. Wa aw foo naa da kaana ma soo la kóllëre matal ngeen ko. Kon li ngeen def rafet na lool. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla gàmm gi Yàlla ko Yàlla yokk ci zaahir, yokk ci baat. Daayira bi tamit Yàlla ko yokk ci zaahir, yokk ci baati. Xale yi fay liggéey, yi liggéey, Yàlla Yàlla dimbali leen, may leen xaalis bu bëree bëri bëri. Comme ni ko Xalifa Amadou Bachir waxee, mbuus yi na dakk, amalaay na takk, na dakk. Na ngeen xam ay magasin di dem Siin di ñëw di wàcc ab yooyu seen nawle yi rek ñoo koy am. Yàlla moo koy joxe, kenn joxul ko nag Yàlla. Te ngeen xànn ngeen góor Yàlla goo xam ne ku ko xànn moom doo des gannaaw. Ndax Sidi Muntaxa suma baay nee na mboolum Alaaji Omar Ndaw bi ñu ngi sa kanam. Mbooloo yëpp ñu taxawee, mboolum Sidi Alaaji Omar mu ca kanam. Sëñ Muntaxa moo ko wax, te kul Siddiqul Akbar la, lu wax dëgg la. Sidi Muntaxa lu wax dëgg la, kooku Siddiqul Akbar. Mu ne mboolum Alaaji Omar Ndaw, mbooloo yëpp ñu taxawee, mboolum Cheikh Sidi Alaaji Omar mu sa kanam. Yéen yéen nga sa kanam. Yéen mbooloo Alaaji Omar, yéen yéen nga sa kanam. Ku ne ci kanam nag looy doyati dara? Dañ doon rang ci Yàlla, ñu ne ku jël pee, ñu ne ñoom mbooloo Alaaji Omar Ndaw bi, teraanga fa lay mën a yem. Sëñ Muntaxa moo ko wax de, man waxuma ko. Sidi Muntaxa moo ne mbooloo Alaaji Omar mu ngi sa kanam, yéen yéen nga sa kanam. Kon sant leen Yàlla bu baax, gërëm leen ko. Sëñ Bass, maa ngi jégalu si guddal bi, dëgg Yàlla, ndax yow foo mën a nekk rek man dama fay bëgg ne Yàlla daf ma sopp la bu yàgg, bëgg la bu yàgg, te loolu boobu dara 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 xew ko, waxuma la ba dara xewee, loolu Yàlla dogal na ko. Sëñ Mansour moom foo ko waxee rek ñu ne sëñ Bass Kéemaan. Te wax dëgg Yàlla na sa taalib yi ci laa xamee ca mbaax, taalib yi nga jox wird sóobu leen ci yoonu Yàlla, ci laa xamee yow yaay kan. Sa taalib yi fi ñu la teg rek fa lañ ma teg, loolu yombu de. Sëriñ bu siis mënul loolu, déedéet. Yow siis soo xañaanu sëñ Bass doo wax taalib bi mukk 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 na ko man rek ngay topp, doo topp keneen, déedéet. La baax rek ngay wax sa mbokk yi. Sëñ bi tey moom danaa soog gis sa géwél moom, tey danaa soog gis sa géwél de. Sa taalib yi fi ñu la teg fa lañ ma teg, ku mu ci gis muy Mourou Kéemaan mi, muy Maxtaar, muy keneen, maas ñëpp fi ñu la teg rek fa lañ ma teg. Wallaay maas damay toog ba su kanam rek mu oo ma téléphone vocal ma nemmeeku ma, te loolu yëpp yaa ngi jëmbat ci ñoom. Soo melatoon noonu duñ mel noonu. Ndax Yàlla Yàlla fay la, Yàlla yokk fan, yokk wér gi. Maa ngi jéglu bu baax képp ku fi indi aajo Yàlla ko Yàlla faj, ku fi indi njàqare Yàlla ko Yàlla dindi, ku fi indi tawat Yàlla ko Yàlla faj ci barke El Hadj nag. Tawat ji lu mu rëy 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 ak njàqare lu mu rëy rëy, Yàlla moo ko man, Yàlla ko Yàlla dindi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa kullu man jadda